Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokk yi seetaan Xam Ko, del siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Xam Ko. Incha Allahu taala di fas yéene wéyal sunu bind bi nu nekkoon ci wàllu sëy ak i àtteem. Ñu jotoon cee amal yenn jataay, tey incha Allah ñu fas yéene koo wéyal di sukkandiku ci téere bi ni tuddee at talqiin fil fiqhil maliki, al imam qaadi Abi Muhammad Abdul Wahab Ibnu Ali Ibnu Nasr al Baghdadi taalif ko, bokk ci borom xam-xam yu njëkk yi ci ngirum imam Malik, ndax mi ngi génn àdduna 422. Bi mu génnee àdduna ak léegi 1000 at yi li ko manqué lu néew la, wala sax ñu ne 1000 at yi man na 1000 at yi li ci teg, kon lu néew la. Bi mu génnee àdduna ak léegi yàgg na. Kon ci borom xam-xam yi njëkk ci ngirum imam Malik la bokk. Téereem bi mu tuddee at-talqiin nag fil fiqhil maliki, ci numéro 112 bi lay waxee ci wàllu sëy ak lu ci aju. Leeraloon nañ ci yu baree bari ba tolloon ci wàllu kilifa ak àtte yi nga xam ne ni am na ko. Ci sunu jataay bu mujj, ñi nga xam ne ñi ngi topp waxtaan wi, mi ngi doon leeral kilifteef ci wàllu sëy ak ni ñu ëppantee doole, ni ñu ëppantee doole. Ki njëkk ci kilifa yi mooy doom, bu dee ci jigéen ju mos a sëy la, doomam ju góor ju majeur ju mat mukallaf mooy kilifaam ci wàllu sëy bu dee dafa toll ci war a sëyaat. Jigéen ji sëy ba tas wala borom këram génn àdduna mu bëgg a sëyaat, doomam ju góor ju majeur mooy kilifaam. Bu fa doomam ju góor jooju nekkul, ay sëtam bu dee majeur nañu, ñoom ñooy kilifaam. Sët ya nag lu ñu suufe suufe, lu ñu suufe suufe, donte ay sëtaat lañu sax, ñooñu ñooy kilifa yi. Su dee mosula wala su dee ne am na ay doom yu ami doom, maanaam ay sëtaatam rek ci tënk, ay sëtaatam ñooy kilifaam su bëggee sëyaat. Ginnaaw loolu, ci wàllu toftale gi, baay ci lay ñëw. Moom baay ci doomam ji nga xam ne doomam ju jigéen la ju toll ci sëy mooy kilifaam. Bu fekkee ne baay faatu na, ñu seet frère ñëw taxaw, frère ñëw taxaw, wala muy frèru baay, frèru baay ñëw taxaw, frèru baay ñëw taxaw, frèru baay yi nga xam ne ñoo bokk ak baay ndey ak baay, wala bokk frèram, kon frèram moom ku jigéen ki yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, maanaam baay bu faatoo, say mag, say frère yi nga bokkal ndey ak baay ñoo ëpp doole yi nga bokkal baay kese. Bu fa ñooñu jógee, ñu seeti sa doomu frère, say mag yu góor, say rakk yu góor, seeni doom. Su dee mag yu góor ak rakk yu góor nekkatuñu fi. Noonu lañu toftaloo di toftaloo ba yegg ci rakku baay, magu baay, ba yegg ci maam, maamaat, nu ñu kawe kawe, ñoom ñooy sa kilifa ci wàllu sëy bu dee jigéen ju mosula sëy la. Ma tënkoon foofu rek, waxoon leen ne li xew Sénégal léeg-léeg bu ñu jógee rek ne nijaay, ne leen nijaay moom bokkul, nijaay moom fële lañ koy teg. Wàllu gaño la ñuy dem seet, di seet, di seet ba wàllu gaño jeex, ba wàllu gaño jeex. Te néew na sëy bu ñuy am di ko takk wàllu gaño jeex. Danañ seeti baay, seeti doomi doomi baay, sa doomu baay, moo xam ñi nga bokkal ndey ak baay la wala ñi nga bokkal baay kese la, seeti seeni doom, ñoom seeni doom.
Ba seeni doomaat, seeni sët, say sëtu frère, bu ñu majeure ñoom ñépp dañuy taxaw taxawaayu kilifa ngir maye la. Bu fa ñooñu nekkee ñu seeti sa frère baay, maanaam bu fa ñooñu nekkul, bu ñu faatoo ñu seeti sa frère baay, sa rakku baay, sa magu baay, lu ñu kawe kawe, ñoo ñépp danañ leen seeti te duñu tuddagum fenn nijaay. Waaw, danañu seeti sa magu baay, sa rakku baay, seeni doom danañ leen seeti, ñoom ñépp danañ leen seet, duñu tudd nijaay. Kon nijaay bokkul, nijaay bokkul wàllu gaño, kenn amul cër bu mu leen di jox ci wàllu kilifteef. Waaye ci rajo saf na laalu rek ci Sénégal, ñu dem jëli nijaay mu ñëw naan waaw man maa bokk ak yaayam, kon war naa ko mën a maye. Loolu ca dëgg-dëgg réere diine la. Côté meen amunu kilifteef ci wàllu sëy, côté gaño la lislaam jox kilifteef ci wàllu sëy. Yaay ak ku mu bokkal na toog, yaay ak ku mu bokkal na toog, baay ak ñamu jur ak ñamu bokkal, ñooñu la lislaam di jox kilifteef ci wàllu sëy. Loolu moom lañ doon leeral ci jataay bi weesu. Tey ñu war a dooree ci li mu tuddee woon xilaafatu nasab. Waxoon na la ne ñaar ñoo yor kilifteef, wala kilifteef ñaar la, mooy xaasatun wa amatun. Kilifteef gi nga xam ne dañ ko tënk am ñu ko jagoo, ak kilifteef gi nga xam ne dañ ko yaatal am ñeneen ñu ci xaj. Mu ne la woon kilifteef gi ñu tënk dafay aju ci askan wala ko askan délégué, muy xilaafatu nasab, wala wàllu kilifteef wala wàllu yilif nit ñi ci wàllu diine ak lu ci aju. Danañ ci indi tey beneen détail ci wàllu imam, wala buñ ca tollee, bu dul tey dana ñëw ci beneen bind bi, fan la imam di jëlee responsabilité am ngir maye sëy. Imaamu ratib ji fan lay jëlee responsabilité am ngir maye sëy te sëy ba dana wér incha allah. Dana ñëw sax ci bindu tey bi, waaye dana ko indiwaat ci beneen bind incha allah. Léegi ki ñuy tuddee xilaafatu nasab mooy ki nga xam ne dañ ko wuutal ci askan, mooy ko askan wi délégué. Mu ne kooku fa wasiyul abbi xaasatan fil bikri wa huwa awla min saairil awlaadi bi izniha wala min saairil awliyaai bi izniha. Ki nga xam ne dañ ko délégué, kooku kilifteef la, maanaam am na kilifteef ci xiig, ci jànq dong, walis mboolem yeneen kilifa yi. Xam nga bàyyi am na kilifteef ci doom ju ndaw ji nga xam ne matagul jànq, am na kilifteef ci jànq, duñ ko xañ tamit kilifteef ci ku mos a sëyi sax ba noppi, waaye kilifteef gi foofu dañ koy xaaj, su lànkee du tee dinañ mën a maye. Waaye ki famille délégué, maanaam ki ñu dénk kilifteef moom, ki mu am kilifteef gu mat mooy jànq bi nga xam ne nii mosula sëy, kooku lay am kilifteef ci moom. Waaye du am kilifteef ci xale bu ndaw bi nga xam ne mosula sëy, lu dul nag dafa aju woon ci dénkaane lu wér ju ko bàyyi dénkoon, dénkaane lu wér lu ko bàyyi dénkoon. Waaye paa rek moom moo mag tey ci askan wi ba tax mu mën a jël kilifteef googu noonu le di ko méngoo ci xale bu jigéen bu ndaw bi nga xam ne nii tollagul ci li ñuy tuddee xiig. Waxoon naa la ne am na tàqantal ci jigéen ju ndaw ji ba keroog muy yegg ci ki ñuy tuddee xiig, muy jànq boobu nga xam ne nii toll na ci sëy. Léegi nag kii nga xam ne nii dafa wuutu ci askan, dafa mag ci askan, wala askan wi dénk ko seen baat mu yilif leen, nekk magu askan wi, kooku noonu le jànq bi nga xam ne mosula sëy kilifa la ci moom. Mu ne bu fekkee jeeg la nag boo xam ne mos naa sëy, kenn la ci biir kilifa yi nga xam ne ni ñoo séq jeeg boobu mos a sëy. Ndax jeeg bu mos a sëy ba tas wala jëkkëram faatu mooy kilifa ak boppam. Kooku bu bëggee sëy day joxe cër rek pour ñu maye ko. Ki muy jox cër nag mën na nekk ku ñu délégué ci askan wi, mu nekk seen kilifa.
Ko defee kooku nekkul dafa am kilifteefu moom la ñu délégué ci askan wi, waaye dafa am kilifteefu rek kuñ mën a sédd cër, comme ku jigéen ki mos a sëy ba tas wala borom këram faatu, ni mu mën a dénkee keneen cër ku bokkul ak kooku mag ca askan wa, ñu def ko seen kilifa wala askan wi délégué ko. Kon àtte boobu la indi ci xilaafatu nasab. Léegi nag mu ñëw ci ñi nga xam ne dañ leen di laaj seen avis ci sëy, maanaam dañuy diisoog ñoom. Am na ñoo xam ne nii dañuy diisoog ñoom balaa ñu leen a maye. Xale bu jigéen bu ndaw bi, ku ndaw ki nga xam ne 2 ans, 3 ans, nee naa la foofu yëpp mën nañ fa maye sëy. Xam nga wér na ci sharia, xale bi juddu na rek ñu maye ko, wér na. Am na tàqantal yu ndaw yi ci borom xam-xam yi wuute, waaye ca jamonoy saxaaba ya la loolu dooroon, ca jamonoy saxaaba ya la loola dooroon. Wuuteeg xalaatu yu bon yi Occident yi dugal ci sunu pas-pas yi, di bañ ko mayee ku majeur agul ak yu ci aju yooyu, moom ay tappale la rek. Xale bu jigéen boobu nga xam ne mi ngi toll ci 4 ans, 5 ans ñu koy maye, kooku xam nga dee su ko laaj afeem. Seydina Abubakar Siddiq bi mu maye Aïcha laaju ko afeem. Seydina Abubakar Siddiq bi mu maye Aïcha, bi mu koy may Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwuloon ci Aïcha ne ko: "Waaw, duma la bëgg a may Yenent bi, lan nga ci xalaat?" Yenent bi la waxal, ñu dëppoo, mu may ko ko. Kon ku ndaw ki nga xam ne tollagul ci jànq, kooku noonu le, maanaam ci xàmmee li mu bëgg ak li mu bañ, leeraloon nañ masala moomu ci li weesu ci darsu yu njëkk ya. Am na koo xam ne nii jànq la boo xam ne nii des na ko forcer ak ko ñu dul forcer. Loolu leeraloon nañ ko ci bind yi weesu. Léegi nag ñi ñuy laaj seen avis, ki ci njëkk mooy jànq xiig, danañ ko diis, danañ ko laaj afeem. Jeegit danañ ko laaj afeem, ki mos a sëy ba noppi balaañ koo mayee danañ ko laaj afeem. Mu ne fa idnu sayibi bil qawli, d'accordu jeeg bi mi ngi ci wax. Ki nga xam ne jeeg la, ku sëy ba tas wala borom këram faatu, soo ne ko dama laa bëgg a maye, da nga koy déglu. Kooku moom kersaam ga doon tee muy wax xëy na dëñ na, ndax sëy na ba jóge ca. Kon kooku noonu bu bëggee dana wax, bu bañee dana wax, su nangoo dana wax, su nanguwul dana wax. Kon kooku noonu le nangoom mi ngi aju ci aw ci waxam. Mu ne wa idnul bikri nag bil qawli aw bis samaat. Mu ne d'accordu jànq bi nag ci wax la wala noppi. Ki nga xam ne xiig la, xiig la, ku mosula sëy la, boo ne ko dama la bëgg a maye, mën naa wax, mën naa noppi. Su waxee ñu xam ne li mu bëgg nangu naam nanguwul. Su dee nanguwul te mu nekk koo xam ne xàmme na lu baax ak lu bon, kenn du ko forcer. Loolaa leen noonu leeralee njëriñu fiq ni mu amee solo, ka nga tëb rek dal ci xaddis yi naan waaw am na ku nu maye woon, bi mu ñëwee ne yenent bi ànduma ca, yenent bi laaj ko. Boo yemee ci xaddis boobu rek da ngay gàkk, ndax kee dafa ñëw ne àndu ca, beneen buntu àtte juddu, te kooko ne àndu ca kumu ban âge la, ban âge la. Am na xiig boo xam ne nekkatul xale bu ndaw, mais léegi mën naa tànnal boppam. Moom la ñuy tuddee almuannasa. Waaw, almuannasa mooy koo xam ne nii léegi xàmmee na lu baax ak lu bon. Kooku noonu le kenn du ko forcer di ko maye, te jànq la kat, maanaam xiig la bu mosula sëy, mais kenn du ko forcer. Ba tax nag kooku nga xam ne nii xiig la, danañ diisoog moom, su waxee ñu xam la mbëgg, su noppee bañ a wax, noppeem dañ ci sukkandiku ne ak nangu la, comme ni ko téere fiq yëpp di jàngalee, ñu bari ci Sénégal xam ko. Noonu la ñuy wax ci jànq ak ku mos a sëy, xiig ak ku mos a sëy. Donte ñi may tuddee génération càppa ñaama bi moom ci jamono ji ak kersa gu rafle gi nga xam ne am nanu ko, ñoom moom léegi duñu noppi. Dama laa bëgg a maye, dinañ la wax seen bëgg-bëgg wala seen bañ-bañ. Te lu ci ba gën a bari dañ naan la dama am na ku ma doon génnal papa. Waaw, dañ naan la am na ku may génnal. Waaw, am na ku may génnal papa, kooku laa bëgganteel.
Waaw, kooku ñu xam ne léegi am na ku muy bëgganteel. Mu des nag ndax day dugg ca biir ña ñuy forcé am ñañ dul forcé. Te li gën a fes mooy ñu mel noonu moom dañuy dugg ci ñiñ dul forcé. Ndax ku mën a dem moom ba bëgganteel ji boppam, ku mën a dem ba bëgganteel boppam te baayam yëgul, yaayam yëgul, kooku dugg na ci ñiñ dul forcé. Waaw, dugg na ca biir ñooñu, dugg na ci almuannasa ya. Su ko defee kooku nag dañ koy bàyyeeg boppam. Waaw. Mu ne kon soppees na ñu xam ne jànq moom bu noppee rek loolu mooy wane ne nangu na. Léegi mu ñëw nag ci wilayatul amma, gannaaw bi mu indee ay détail ci wilayatul xaasa. Mi ngi dugg léegi ci wilayatul amma, mooy kilifteef gi nga xam ne moo gën a yaatu, nekkatul bu tënku. Kilifteef gu tënku gi dafa aju ci askan. Bàyyi ku jigéen ki, bàyyi ku jigéen ki, ku jigéen ki nga xam ne mos na sëy, ay doomam yu majeur yi, rakku ku jigéen ki, magu ku jigéen ki, ka ca gën a fës ëpp ca doole mooy kim bokkal ndey ak baay, jóge fa kim bokkal baay rek ñëw, jóge fa doomu ñim bokkal ndey ak baay, topp ca doomu ñim bokkal baay kese. Loolu yëpp ci ay détails mi ngi aju ci kilifteef goo xam ne nii xaasa la, mooy ci askan la tënku, ci askan. Mais kilifteef gi nga xam ne moo gën a yaatu moom génn askan, te génn askan, kilifteef gi gën a yaatu te génn askan mooy kilifteefal diine. Fa wilaayatu diini, kilifteefal diine, wa huwa jaizun maa taadduril wilayati alxaasa. Dagan na su fekkee kilifteefu askan wi dañoo raaf, dañ leen a gisul, dañoo amul. Ku jigéen kii mi ngi nii toll na ci sëy, Kiné Caam ñu war ko maye. Baay Paate Caam anamu? Ñu ne Baay Paate Caam de nekku fi, mooy baayam. Ana Demba Caam fereeram? Ñu ne Demba Caam de nekku fi. Ana Yirim Caam doomu fereeram bi? Ñu ne moom it nekku fi. Ana Baay Moodu Caam mi bokk ak Baay Demba Caam? Ñu ne moom it de nekku fi. Ñu wër, wër, wër gaño gi ñu jeex tàkk. Nee na su boobaa kilifteefal diine day taxaw. Kiné Caam sëriñam mën na koo maye, sëriñam kilifteef la ci wàllu diine ci sunu réew yi. Bu dee Kiné Caam ca ñu aju ci sëriñ la bokk. Bu dee Kiné Caam tuddeewu ko sëriñ, mais amir la ko tuddee, dane man dama am amir ca jamaa ba mu bokk wala ca jamaa ya mu bokk, amiram mën na koo maye, kilifteefal diine la. Imaam ja ca jàkka ja, imaam jooju mën na koo maye ndax kilifteefal diine la, mën na taxaw taxawaayu kilifa ci Kiné Caam maye ko. Ñu ne waaw, léegi bu fekkee nag imaam dafa taxaw, mais léegi ndaw si am na fi ay kilifa yu mu bokkal yu ko mën a maye, lu mel ne baayam, ay fereeram, su boobaa ndax imaam mën na koo maye wala sëriñ bi mën na koo maye? Mu ne fa qiila innahu jaizun fi daniyati allati la xatara laha. Dagan na ci ki nga xam ne nii am pefeñ la, maanaam nekkul ku taaru lool, comme Kiné Caam rek. Kiné Caam pefeñ la moo xam ne boo ko gisee ci Allemagne kenn xamul lu muy niru, ndeysaan. Dafay am Kiné Caam moomu nga xam ne nii am pefeñ la, kenn bëggu ko, kenn bëggu ko. Xam naa ñàkkul dana am Yirim Caam moo xam ne dana mos a dajeek moom, ndeysaan. Yal na ko Yàlla jàppale, Kiné Caam. Ndeysaan. Seet tet. Ah, bu dee fekkee pefeñ mu mel ne Kiné Caam la, nga xam ne nii daray taar topp ko, amul dara.
Amul dara, kenn bëggu ko, amul waxaale, amul ku muy bëgganteel, amul dara. Te ndeysaan mi ngi dem sax bay âgé na léegi. Xam naa Kiné Thiam léegi mu am 50 ans ndeysaan. C'est ah, su boobaa nee na danger nekkul ci maye Kiné Thiam boobu ci imam, donte baayam a ngi fii ci Sénégal, ay frère am a ngi fi, mais imam ci Allemagne bu gisee ku bëgg Kiné rek na gaawantu gaaw balaa kooku di reculer. Mu ne su boobaa dagan na. Ah, waaye nag bu dee am Faatu Saar la nag, ah, su boobaa nag wala yajuuzu fi daatil qadri wa sharaf. Waaw, koo xam ne nii nag borom daraja la, borom tedd nga la, ku mel ne Faatu Saar moom kenn du tëb rek maye ko ci ñun. Koo xam ne am na taar, bokk na ci askan wu rëy, ci sant yu baax yi la yor, melu ne Kiné Caam ci sant yu doyadi yi, wala melu ne Kiné Caam, kon Kiné Caam ci sant yu doyadi yi. Ah, su boobaa nee na du dagan nag ñu maye ko lu dul ne, wala du dagan imaam wala sëriñ ba maye ko lu dul ne askanam ñoo ci joxe ndigal ba pare. Maanaam sëriñ bi, sëriñ, imaam, amir, oustaz, turu diine bu mënti am, nuñ la mënti tuddee, manoo maye jigéen joo xam ne nii jigéen ji askan wu baax la bokk, jigéen ji kenn bañu ko, nekk na jigéen ju ñu xemem. Nee na kooku moom sëriñ amul pouvoir wala imaam wala kenn man ko maye te kilifaam yi gën a jege nekk fi di dund. Mu ne wa qiila laa yajuudu bi xaalin ma al qudrati. Am na ñu ne Kiné Caam ak Faatu Saara ci yem, Kiné Caam ak Faatu Saara ci yem. Sëriñ, imaam, amir, oustaz, cheikh, nuñ la mënti tuddee, manoo maye jigéen te ay mbokkam nekk fi. Maanaam ay mbokkam, maa ngi ci jublu kilifaam muy baayam. Baay nekk fi dund, sëriñ ba maye la, du wér. Magu ba ma sa mag, magu ku jigéen ki, ay fereeram nekk fi dund, sëriñ ba maye la, imaam ba, cheikh ba, amir ba, oustaz ba, kum ci mënti doon, sëy ba du wér. Moo tax mu ne ma al qudra, bu fekkee ñooñoo fi mën a maye, kooku du mën a maye mukk mu wér, lu dul ne kat ñooña ñoo jox ndigal sëriñ ba, wala ñu jox ko imaam ba wala cheikh ba, wala ne ko mayeel nu, comme ni muy amee Sénégal, imaamu jàkka yi dañuy ñëw ne leen mayeel nu. Kooku dafa ñëw di fas sëy bi, mais fekk na ñu dëppoo ci wàllu kilifa ba pare. Waaye bu fekkee ne yu mel noonu amul, ñu bàyyi xel ne sëy munu la wéree ci anam gu mel noonu, munu la wéree ci sëriñ baa ko maye te bàyyam mi ngi fi àndu ci. Dinay am Sénégal nag, dinay am, mais teguwul fenn. Man maa la ko wax, fenn la teguwul fenn. Da nga gis koo xam ne bàyyi ma ko jur fa mu ko war a juree, sonn ca moom, defal ko lépp, fayal kom njàngam sax ci ñuy sonn di fayal seen doom ñuy jàng université ya gën a seer. Mu xëy rek dajeeg jenn waay mu ne moom mooy sëriñameey. Waaw, mooy sëriñameey, maye ko te bàyyi ja yëgul, sëy ba wérul. Wérul de. Xam nga kooka ñu fayal ca université ya gën a seer ba mu jàng ba ami diplôme am di liggéey, mais kooku soo ko mayee Yirim Caam mu jël. Kon nekkul sax benn werante ci masala mi ki ñaan daniya la, ki nga xam ne amul, taqul, rafetul, melul nen, kooku génn na ci biir daniya moom. Su boobaa bi nga xam ne werantee ci am, rawatina bi nga xamee ne ñenn ñi ñëw nañ sax dàq daniya, ne même bu dee ndaw si du ko rafet, du ko yor, teewul kenn mënu koo maye lu dul te ay kilifaam nekk fi, kenn mënu koo maye te ay kilifaam nekk fi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Dina ñëw feneen fu muy indee nag fan la imaam ji, sëriñ bi mën a maye. Waaw, mën a maye te su boobaa baay mi ngi fii, ay frère a ngi fii, mais am na benn situation bu taxaw, baay lànk, frère yi lànk te teguñ ko fenn. Topp leen ñu ci waxtaan yi, incha Allah danañ ci mës a toll. Fan la imaam, sëriñ, oustaz, nitu diine kooku fan lay jëlee responsabilité am? Mën na sax imam, oustaz mën na ci bañ a bokk, imaam wala sëriñ nga xam ne ñoom bu boobaa ñooy taxaw taxawaayu Jiite mbooloo, oustaz moom mën na bañ a jiite benn mbooloo. Mën nga jàng fee sa xaala laa wa xaala rasul rek, Sénégal ñu lay wooye oustaz. Mais bu nu ne imaam, yow yaay imaamu jàkka ji, mbooloo mu bari ñu ngi bootu ci sa ginnaaw, wala ñu ne la yaay sëriñ bi, mbooloo mu bari ngi bootu sa ginnaaw. Ah, su boobaa kooku am na fenn foo xam ne mooy jël responsabilité moom ci kilifteefam en tant que responsable bu jiite mbooloo, mën a maye sëy bi nga xam ne baay gàntu na, ay frère gàntu na, fan lay doon? Ndax loolu dana yitteel ñu bare bare bari, masala moom dana leen yitteel, ah. Ndax léeg-léeg bàyyi taxaw opposé wu ci sëy boo xam ne opposé wu ñu ci dara lu taxaw, donte nag dana jafe. Kan moo mën a foqati kilifteef googu? Kan lay doon? Incha Allah danañ ci dikk. Mu ne wa ida taqaddama al aqdu ala al idni fa saxiixu an laa yajuuza wa in taaqabathu al ijazatu. Bu nu ñëwee fas sëy bi te kilifa yi joxewunu seen avis, sëy ba du wér, donte gannaaw ba lañ soog di nangu. Kiné Caam a ngi ni dafa am ku ko bëgg si, ku mel ne Yirim Caam. Kiné moom xam naa Yirim dong nga koy bëggi. Ah, bi mu ko bëggee, bàyyi Demba Caam mi bàyyam nekk fii Sénégal, joxewul ndigal. Wala bàyyi Demba nekku fi, mais ay frère Kiné, ñoom Moodu Caam ak Demba Caam ñi ngi fi, wala ñoom Moodu Caam ak Cheikh Caam ñi ngi fi, joxewuñu seen avis. Toog rek ñu dégg ne Kiné de maye nañ ko Allemagne. Kiné maye nañu ko Allemagne. Ñu tëb dal ne waaw, lu tax ñu koy maye? Ñu ne ah, xam nga rek waa ji ko doon bëgg nangam nangam, Kiné dem ca diw ko maye, ñu waxtaan. Ñu ne non, ba mu yàgg ñu mujj ne waa garaawul, léegi sax ànd nañ ci, gannaaw maye nañ ko, li am solo rek mooy toll na ci sëy, maye nañ ko. D'accord. Nee na du tax sëy bi wér. Faaw sëy bi ñu delluwaat ginnaaw takkaat ko. Faaw sëy bi ñu delluwaat ginnaaw takkaat ko. Beneen buntu nag dina ubbeeku ci fiq, mooy su fekkee ne Kiné bañ ko mayee borom kër jot naa wéet ak moom ba ànd ak moom, loolu beneen masala la ci sëy. Xëy na danañ ci mos a toll incha Allah. Waaye daal sëy ba moom dañ koy takkaat, dañ koy tas takkaat ko. Buñ ko tasee nag ci tënk rek, Kiné faaw mu laablu, faaw mu laablu. Seet ndax dara topp na koom déet ci sëy boobu nga xam ne nii pas-pas bi wérul. Masala la, masala la ci sëy. Sëy bu ñu takk te takk ga wérul, sart ya benn manqué na ca, benn ca kilifteef ga wala ca can ga wala ca seede wala wala wala. Loolu buntu la ci fiq ci sëy. Waaye ñoom bu ñu yëgul gannaaw ba ñu mayee sëy ba ba noppi ñu soog di yëg ànd ca sax, sëy ba du wér. Waaw, moo tax mu ne wa ida taqaddama al aqdu ala al izni, ala al izni fa saxiihu, la gën a wér. Kon nga déggee ci ne am na ñeneen ñu wax leneen, waaye ci moom wérul loola ñu wax. Fa saxiihu, la gën a wér, an laa yajuuda, mooy sëy ba du dagan, wa in taaqabathu, donte dabaatal na pas-pasu sëy ba al ijaazatu, ndigal ak wéyal, ne d'accord sëy bi mën na wéy, nee na du tax sëy bi wér, du tax sëy ba wér. Kon mbokk yi, ñu yem foofu noonu le incha Allahu taala, ba ci beneen bind ñu wéyal ko. Ñu yem foofu ba ci beneen bind ñu wéyal ko. Kon daal tey ñu yëg ne ku ñu dénk ci askan, yaa ca mag, ñu jiital la, mën nga maye jànq bu mosula sëy. Bu dee ne ku mos a sëy la, benn parti kilifteef am nga ko, comme ni ko ñeneen mën a amee ku bokkul ak yow moomu ñu jiital ci askan wa. Mu leeralal nu tamit ne ñi ñuy diisool ci wàllu sëy ñaar lañu, jànq bi ak jeeg bi. Jànq bi mooy ki toll ci sëy amagul borom kër. Jeeg bi mooy ki sëy ba tas wala borom këram faatu, koo koy jeeg.
Leeraloon na la ci bind bi weesu ku njaaloo di jigéen ba am 10 doom ba tey lislaam jànq la koy jàppee, tuddeegu ko jeeg. Du mën a maye boppam mukk ci jox kilifteef keneen te kilifaam yi du nu nekk fi. Waaw. Te kilifaam yi nekk fi. Kooku ñuy diisool mu leeral ñu ne ñu bu fekkee ne jànq bu mos a sëy la, ñu tuddee ko jeeg léegi, nangoom ci waxam la aju, mooy mu ne bëgg na wala bëggul. Bu dee ku mos a sëy la ci kersa gi doon am ci jigéen ñu bari te léegi mu raaf ci jigéen ñu bari, mooy suñ ne ko dañ la bëgg a may diw, mu noppi waxul dara, kon dañuy xam ne nangu na. Ñaareel ki bëgg mën na am kersay ne bëgg naa ko, loolu moo doon kersa ci jigéen, mooy su bëggee day am kersay fésal ko. Waaye su bañee nag soo ko ko waxee dana def réaction buy wane ne bëggul, dana yëngal bopp ba wala mu ne déedéet déedéet, wane ne bëggul, loolu du ci am kersa. Waaye bëgg la jigéen daan am kersa. Ma ne wuute na ak génération càppaa ñaama bii moom nga xam ni dañ naan la bëgguma wala daa am ku may génnal. Waaw. Mu leeral kilifteef gi nga xam ne dana génn askan, muy kilifteefal diine, mu ne dagan na su fekkee ne kilifteefu askan wi kenn nekku fi. Bu fi kenn nekkul moom kooku dëppoo nañ ne dagan na. Waaw, dëppoo nañ ne dagan na. Mu ne bu fekkee ne ñooñu ña nga fa nag moom, mu ne am na ñu ne dagan na su fekkee ndaw si daa mel ne Kiné Caam am pefeñ la moo xam ne taar topp ko, askan topp ko, daraja topp ko, alal topp ko, dara topp ko. Ci yonent bi wax ne am na ku koy tànn ngir bëggee ko jigéen. Waaw. Mu ne bu fekkee ne koo xam ne nag borom taar la wala borom daraja wala borom alal, mooy ki mu tuddee borom daraja ak tedd nga, mu ne kooku du dagan, du dagan imaam boobu maye ko te ay kilifaam nekk fi. Mu ne am na ñu ne nag ñaar ñëpp du dagan bu fekkee ay kilifaam ñi ngi fi. Am na ñu ne imaam beeg sëriñ bi mënuñoo maye kenn muy wér su fekkee ay kilifaam ñi ngi fi. Mënuñoo nekk kilifal kenn, jël kilifa kenn, jël responsabilité maye kooku noonu la sëy ba di wér, te kooka ay kilifaam nekk fi di dund, du wér ci ku am ak ku ñàkk ak ñëpp ci yem, du wér. Mu ne nag bu fekkee dañoo maye ba noppi te kilifa ya yëgunu, gannaaw bu nu yëgee ñu wëyal sëy ba du wér. Kilifa moom faaw ñu diisoog moom ba noppi balaa noo maye. Waaye kilifa yaa ngi fi ñu maye te yëgunu, gannaaw ba ñu yëgee donte dañ ne mën nañoo wëyal, nee na du tax sëy bi wér. Mbokk yi, li lañ leen indiloon tey ci seen téere bii di At-Talqiin fil fiqhil maliki, ñu ngi woon ci page 114, 114. Incha allahu taala bu nu dikkaatee ci beneen jataay danañ ko wéyal ay àtte ci wàllu sëy. Di sant mbokk yi doon seetaan yëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla jàngoro ji nga xam ne mi ngi tasaaroo ci àdduna bi muy coronavirus bi nga xam ne lëmbe na tey àdduna bi ba dugg si ci sunu réew mi di Sénégal. Yal na Yàlla saafara jàngoro ji, yal na Yàlla wéral ñi nga xam ne nii yëpp dal na leen, te ñi mu dalagul yal na Yàlla muccal leen ci. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon ci Xam Ko, seetaan ko xam ko ngir yaatal yiw nga partagé ko, keneen jot ca seetaan ko xam ko, la ca yiw nga jël ko. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.